Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal, di rafetlu jotaay bi. Comme ni ko Olof di waxee rek, lépp lu am rafet bu amutoon dina ñaaw. Kon yaakaar naa tey buñ fi nekkutoon samedi bi, dinañ nekk ci leneen, te su boobaa dina ñaaw. Ñu ngi sant Sëñ Touba ci boole gi ñu boole, di ñaan Yàlla mu gën ñoo dolli te gën ñoo dooleel, mu gën ñoo bennale te bañ di ñu bennale. Loolu lu jar a ñaan la. Gën ñoo boole te bañ di ñu boole, ndax boole ak boole dafa nekk baat yu niroo te bokkuñu. Kon bu kàddu cant yooyu jàllee, xam naa sax moom li fi jot a jàll ci waxtaan, wax fi leneen lu am njariñ dina jafe, waaye comme mënuñu koo bañ, dañ cee jot ndigal nag moo tax ñu koy def. Waaye du xam-xam bi, du mën-mën bi, mais dañ ciy jéem liñ mën rek. Di ñaan Yàlla tamit nag ñi fi nekk ñëpp, bu ñu ci mënee dimbali rek, ñu ngi sàkku ñaan, ndax wax dëgg Yàlla di ko def ñun chaque jour, xam naa dina diis daal. Kon bu ko ñëpp mënee rek, ku ci nekk rek nga def ci sa xalaat, ndax loolu ko tax a jóg. Xam naa nag tey thème bi ñu andi, buñ ko commencé, ñu bari dinañ jàpp ne daanaka amul relation ak daara sax, waaye man gis naa ne am na relation, ndax Sëñ Tuubaa li ko taxoon jóg mooy fexe ba nit jub. Loolu dong ko taxoon jóg. Ki nga xam ne nag daa bëgg nit ñu jub, suñ gisee koo xam ne day def lu tax nit ñi dëng, kon kooku mu ngi yàqal Sëñ Tuubaa. Te kon képp ku yàqal Sëñ Tuubaa rek, ñun war nañoo fexe ba say pexe dootul maanaam ba say pexe dootul mën a baax. Léegi thème bi ñu bëggoon andi tey nag dafa nekk thème boo xam ne soo gisee ma bëgg koo waxtaane ubbee ko, dafa nekk thème boo xam ne dafa laal ci wàllu tuut tànk yi. Te comme daara ji Yàlla def na am nañu fi ay nit ñoo xam ne am nañ fi ay njaboot, ñi ko amut it ñu ngi koy bëgg bu te bu maanaam bu loolu ñëwee, war naa fekk parents yi nga xam ne ñoom ñoo fi am ay doom, maanaam ñoom ñu armé wu xam dëkk bi ñu nekk yenn yàqu-yàqu ñoo fi nekk yoo xam ne mën naa lor xale yi, ba ñun li ñuy jëmbat bu jebee tamit xale yi duñ ko jariñoo. Parce que ñun li ñu bëgg lépp mooy ñu fexe ba jub ak tamit suñu njaboot jub. Mais comme dafa am loo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi dafa am, mooy le combat entre le bien et le mal. Seytaane moom dafa taxaw ni moom foog li mu wax foog mu def ko. Kon ñun tamit war nañoo xam pexe seytaane yooyu yan pexe la, te aussi buñ ko xamee ñu xam nuñ koy moytoo. Kon loolu lépp pour wax ne kon thème bi ñu andi tey dafa nekk thème boo xam ne thème actualité la, mooy nekk la théorie du genre. Théorie du genre nag fi mu ne nii dafa lëmbee àdduna ba dem ba ci suñu réew ma la sax, Sénégal, nga xam ne léegi sax am nañ ministre boo xam ne dañ koo dénk loolu. Accusé wuñ kenn nag, waxuñu ne looloo ko tax a jóg wala lu bon a ko tax a jóg, mais théorie du genre lañ bëggoon andi. Xam naa waxtu bi dina xat, mais dañuy andi rek historique bu théorie du genre, maanaam théorie du genre lan lay tekki ak lan moo ko tax a jóg, ak bi mu amee ba pare nuñ koy jàngalee xale yi ci école yi, nga xam ne façon boo xam ne seen parents yi duñ ko xam. Parce que tey bëri na ku fi am doom boo xam ne doomam dina dem école jàng fa dara, bu ñëwee ci kër gi du ko xam, ndax fii bu ñuy jàng livre yi ñuy jàng dañ koy bàyyi seen classe, duñ ko yóbbaale seen kër. Te ñu ngi def ci dessin animé yi aussi ay message yoo xam ne xale yi ñu ngi koy xam, parents yi duñ ci bàyyi xel, te loolu bu saxee ci bopp xale yi rek, buñ màggee musiba mën naa am. Kon théorie du genre tey dafa nekk théorie boo xam ne dañ ko inventé, mooy fexe ba Yàlla ni mu bindee góor bindee ko jigéen, tubaab bi ñoom dañoo dem ba benn instant ñu ne loolu nekkul, maanaam différence bi am ba tax góor di doon góor ak ba tax jigéen di doon jigéen, dañ ne loolu moom nekkul, maanaam c'est pas biologique. Kon ñoom dañoo remettre en cause la création de Dieu. Léegi ñu ne ñoon li tax góor di doon góor wala li tax jigéen di nekk jigéen ci niñ koy yare la. Maanaam góor mën naa juddu am forme góor, nga yar ko yaru jigéen, mu màgg nekk jigéen, wala jigéen màgg juddu am forme jigéen, am ay hormones jigéen, nga yar ko yaru góor, mu màgg nekk góor. Léegi loolu nag ci ki ko njëkk a andi mu ngi tudd benn borom xam-xam bu ñuy wax John Money. John Money dafa waxoon ci 1966, mu ne ce qui fait la différence entre l'homme et la femme, ce n'est pas biologique, mais c'est plutôt éducationnel. Mu ne les garçons sont des garçons parce qu'ils sont habillés en bleu, les filles sont des filles parce qu'elles sont habillées en rose. Mu ne aussi les garçons se comportent comme des garçons parce qu'on leur donne des poupées. Non, les filles se comportent comme des filles parce qu'on leur donne des poupées. Les garçons aussi se comportent comme des garçons parce qu'on leur donne des pistolets. Kon moom li mu bëgg a wax mooy yar bi ñuy yar nit mooy tax mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Mais li tax ma andi ko nag, bu doon dafa yem ci li ko professeur wax rek mu nekk théorie, du am benn problème, parce que théorie moom ku mu neex nga wax lu neex. Mais léegi dafa dem ba France léegi dañuy jàngale ci école yi, fexe ba dès le bas âge, à partir de école primaire, dañuy jàngal xale yi théorie du genre, maanaam wax leen ne leen góor ak jigéen Yàlla du la ko def, da ngay dem ba màgg nga choisir. Xam Naa li may wax ni nag dina jaaxal ñu bari, mais am na livre yi mu ngi ci école yi, xale yi ñu ngi koy jàng ci école primaire yëpp. Ku fi am doom, nga xam ko nga ñàkk koo xam, ñu ngi koy jàngal. Am na ay livre, dinaa ci ñëw, am na ay dessin animé. Léegi pour indi histoire théorie du genre rek, John Money professeur la woon, psychologue, sexologue. Dafa amoon théorie moom ba pare. Léegi nag amul fu mu ko expérimenté, mu toog di xaar. Léegi bi mu amee benn famille boo xam ne Brian ak Brice la ñu tudd, dañoo amoon benn problème mu feebar. Maanaam Brian da doon def bu doon day tuur ndox, awraam day metti. Xale bu ndaw la woon bi mu juddoo. Léegi yaayam dem ci benn médecin, médecin bi ne ko il faut ñu jongal Brian pour li ko dal wér. Léegi bi ñu koy jongalee nag, ñoom duñ jongalee comme ni ñuy jongalee Sénégal. Maanaam ñoom bi ñu koy jongal, machine électrique la ko jongalee. Léegi bi mu ko jongalee, awra xale bi daal di lakk. Léegi bi mu lakkee nag, médecin bi ne leen man aw ma ci pexe. Maanaam kon xale bi même su màggee tamit dootul nekkati góor, maanaam dootul yëkkati boppam ndax awraam dafa yàqu. Léegi papa ji ak yaay ji jaaxle. Léegi bu ñu jaaxlee, benn jour, benn dimanche, ñu toog di seetaan télé, ñu dégg professeur John Money di wax ne moom lépp lu jëm ci wàllu théorie du genre, moom loolu da koy faj. Léegi bu ñu fexee ba rencontré ko, léegi John Money ne leen solution bi mooy comme moom awraam yàqu na te mënatul nekk góor, léegi dama koy soppi def ko jigéen. Kon moom am na occasion li mu doon théoriser mu pratiquer ko. Léegi parents yi jaaxle, ñoom ñu daal di nangu. Mu ne leen léegi nag pour affaire bi réussir, bu kenn yëg ne Brian mi góor la woon. Maanaam xale yi buy maanaam dafa xëy rek dem école, commencé di sol comme góor, maanaam di sol comme jigéen, di wax ay waxu jigéen, di def yëfu jigéen. Léegi bi mu demee di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba am 14 ans, affaire bi marché wul, parce que xale bi moom papaam ak yaayam dañ ko forcé loolu. Maanaam moom mu ngi solu comme jigéen, mais moom ci boppam góor la yëg. Dem na sax ba si école bi, suy dem jigéen ñi ñoo koy attiré. Xam nga fi xale bu ñu amee 15 ans rek commencé def yëfu saay-saay, mais moom mujj na jigéen moo koy attiré. Maanaam jigéen a koy attiré, góor la, jigéen a koy attiré normal. Léegi John Money ne leen léegi comme moom noonu loolu dafa am, dañ koy opéré waat. Léegi bi mu ko opéré, ñu baal ma ci kàddu yi nag ndax dañuy jàngale, il faut ñu jaar ci digg bi. Maanaam dafa dindi awra bu góoram, implanté ko vagin artificiel, defal ko loolu ba pare ne ko léegi dañuy changer turam nag, utal ko turu jigéen. Ñu def loolu ba xale bi am 16 ans, loolu marché wul. Maanaam xale bi moom ba léegi am na awra jigéen, di sol solu jigéen, boo ko xoolee sax jigéen ngay gis, mais moom ci boppam ay sensation ak ay hormonam góor la. Mais John Money ba léegi moom mu continué dëgër bopp. Am beneen professeur bu ko yëg nag daan ne lii tax góor nekk góor ak lii tax nekk jigéen nekk jigéen du ci éducation bi, mais ci ay hormones la. Maanaam lu Yàlla di def la. Bu ko Yàlla defee nag, nit ki boo ko solalee yére jigéen te mu nekk góor, góor lay doon. Boo ko solalee yére góor te mu nekk jigéen tamit, jigéen lay doon. Léegi loolu bi mu amee, John Money tamit dem ba xam ne théorie bi mënatu la jàll, mu daal di convoqué xale bi ak parent mi. Li ci gën a yéeme nag, ngeen xam ne théorie du genre lu bon a bon a bon la, maa ngi ci insisté, lu bon a bon a bon la, te léegi ñu ngi koy dugal ci xale yi. John Money dafa forcé ñaari xale yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ne leen nañu summeeku ñoom ñaar ba set. Il faut ñu jaar ci digg bi ndax dañuy jàngale, te jàngale amul sutura. Ne leen léegi ñoom ñaar ñi bokk ndey ak baay nañu miime acte sexuel, maanaam ñoom ñaar nañu sëy ci seen biir. Loolu la John Money def lépp rek pour bëgg a xam ki mu defoon jigéen te moom góor la, ba xam nan lay sëyee ak lan lay def, est-ce que day sëy comme jigéen la wala est-ce que day sëy comme góor la. Bi mu leen def loolu nag, xale bi moom dafa comporté wu comme góor, parce que góor la def ci boppam ba léegi. Léegi loolu bi mu amee, John Money xam ne théorie bi mënatu la jàll, échec na, kon mënatu la dem. Mais daf ko nëbbu, wax parents yi ne leen lii bu mu siiw, xale bi il faut ñu opérer waat ko, changer waat turam. Maanaam kon xale bi nekkoon na góor, jóge ci dem nekk jigéen, jóge ci jigéen bëgg a ñëw nekkaat góor. Mais loolu dafa jaxase bopp bi ba mujj na moom dafa mujjee xaru. Kon ngeen xam ne théorie du genre, pour mën a gàttal rek, ci ki ko njëkk a expérimenté moom dafa échec ba pare te dafa xaru. Xam nga kon lu mën a lu gën a tragique loolu amul. Léegi bi mu xaroo, John Money continué def beneen livre, génne na ne wax ne moom li mu doon théoriser mën na nekk, ba pare menacé parents yi xale bi ne leen bu leen dem wax ko fenn. Xale yi parents bi ñoom ñu dem toog, comme xale bi suicidé wu na, mujj na aussi rakam bi mu nekkaloon tamit daf daa mujjee xaru. Kon ñaar ñooñ seen famille moom c'est dramatique. Léegi John Money nga xam ne même monde scientifique bi dafa am ay naafeq, parce que moom dañ ko jox prix boo xam ne day wane ne moom li mu doon théoriser kat ndakate dëgg la. Léegi lii nag mu doon théoriser, nga xam ne te 1966 la woon, instant bi nag loolu lañ jël di ko jàngal xale yi fii ci France, te commencé na fi. Mais li ci garaaw ba tax parents yi duñ ko xam, lépp lu ñuy jàngale ñoom loo xam ne dafa bon, bu ngeen ko déggee muy théorie du genre wala muy parité, Dañ koy utal maanaam lay woo xam ne kat boo ko déggee ne ah, lii kat baax na, parce que bu ñu la nee théorie du genre, dañuy naan la égalité entre l'homme et la femme, égalité des salaires, égalité nangam nangam. Boo ko déggee ne ah, loolu kat baax na, luy tax góor ak jigéen tolloo, bu dee koo xam ne moom xamut li xew, danaan loolu baax na. Mais loolu taxu koo jóg. Li tax a jóg gars yi mooy fexe ba société bi, maanaam diine ji ak leneen loo xam ne dafa jëm ci wàllu ngëm, du tënkati nit. Parce que xam nga ne Yàlla moo def góor nekk góor, def jigéen nekk jigéen, mais ñoom loolu lañ bëgg a dindi. Mais am nañ nag ñu xam nga ñun ñii rëcc nañ, ndax ñun kenn mënatuñoo gëmloo ne loolu mën na nekk. Mais dañoo xam ne ñoom ay borom xam-xam lañ ba pare. Li tax ma ciy def waxtaan mu ñor ma, ñoom dañuy jël moyen yi mu jar ñu koy def, dañuy dépenser ay xaalis di dem ci école yi, mu jaral leen ñu am ay projet fii ak 50 ans, fii ak 100 ans. Ñun tam war nañoo xam loolu, xam na ñuy moytoo. Léegi li ci garaaw mooy léegi dañ koo dugal ci école bi ba léegi utal ko ay livre ak ay dessin animé. Livre yi may lim nii nag, nga ñépp ku fi nekk nekk parent, xamal ne livre yi may wax waaj a wax nii mu ngi ci école yi te xale yi ñu ngi koy jàng. Bi ci njëkk mooy Papa porte une robe. Xam nga papa moom warta porter robe moom, sauf ku nekk avocat. Avocat yi dañu sol robe, mais fii moom bu ñuy wax robe moom, livre bi sax boo gisee dañoo dessiné benn góor boo xam ne day maquillé wu. Xale yi loolu la leen di jàngal, wan na leen ne sa papa kat mën naa nekk góor, bu ko neexee aussi mën naa nekk jigéen. Beneen bi ci topp mooy Jean a deux mamans. Bii nag mu ngi dugal wàllum ngóor jigéen léegi. Léegi wàllum homosexualité moom ñu ngi koy dugal ci bopp xale yi dès l'école primaire. Su ma nee école primaire nag, xam ngeen élèves yi entre 5 et 7 ans la ñuy am jëm kaw. Kon xale bu am 5 ans, 7 ans ngay dugal ci moom léegi, fexe koo nangul. Maanaam li ñu bëgg mooy implanter ci cerveau xale yi ne leen wàllum ngóor jigéen garaaw. Parce que même ci ñun nii sax, bu njëkk Sénégal dañu leen wax naan borom ñaari tur yi, duñ sax bëgg a jaar tur bi ndax li mu bon. Mais léegi dañ naan góor jigéen, ngay ree, affaire bi def la ay affaire, maanaam dafa garaaw. Parce que ñi mu njëkk a am, Yàlla da leen a alak ba dañoo disparaître ci kaw suuf. Xam nga kon loolu naqar Yàlla la. Mais ñun léegi bu ñu koy wax nag, dañ koy café, di ko reetaane. Kon affaire bi léegi garaaw, parce que ñu koy def ci télé yi, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Xam nañu, parce que ñoom dañoo xam ne le message par la répétition ça passe. Xale ak nit lu mu yàgg di dégg, bu yàgg du amati ci moom benn impact. Boo doon gis dara lu ñaaw sax, nga koy gis chaque jour, boo ko gisee rek du doon dara ci yow. Beneen bi ci topp mooy Tango a deux papas et pourquoi pas. Lii ba tey affaire homosexualité la. Mooy léegi bëgg nañoo gëmloo xale yi ne depuis 2012 bañ ñu voté mariage pour tous, ñu ne léegi la famille idéale bi amoon mooy xam dañuy am papa, yaay ak doom, loolu nekkatul famille. Même France sax, bi fi Hollande nekkee, dañoo changé tur ministre bi, def na léegi nekkatul ministre de la famille, mais ministre des familles la. Parce que ñoom dañ ne y a pas une famille, mais y a des familles, ay famille homoparentale, ay famille monoparentale, ay parents yoo xam ne ñaari góor lañ wala ñaari jigéen ñu am ay doom. Xam nga loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ñun ñi nag rëcc nañ, mais comme suñuy doom ñu ngi fi te ci seen école yi la ñuy jàng, kon ñun parents yi war nañoo xam la ñuy jàng ci école ba, ndax ñun du ñu mucc mukk kat tant que suñu doom yi mucc ñu, ndax ñun ñëpp dañuy rendre compte ci kaw Yàlla, ci kanamu Yàlla. Parce que ñun bu ñu fexee ba rëcc tamit te suñu doom rëccuñ tamit, dañuy am problème. Beneen livre bi ci topp tamit du nekkul livre sax, mooy dessin animé la boo xam ne dañ koy dawal ci classe yi léegi, mu tudd Le Baiser de la lune. Le Baiser de la lune nag, xale yi am 9 ba 10 ans lañ koy jox. Nga xam ne dañ ciy mettre en scène ñaari jën yoo xam ne ay jën yu góor lañ. Jën yu góor yooyu nag dañuy sëy ci biir dessin animé bi, maanaam dañuy bëggante, am ay sentiment, ñu def ay couleur ak ay message ak ay son yoo xam ne day tax xale yi dañuy dem ba jëm, maanaam bu ñu nee wàllu homosexuel, dañ naan loolu lu normal la. Li tax ñu koy def nag, xam nañ ne xale yi ñoom bu ñu gëmee loolu, fii ak ñaari génération wala ñetti génération, homosexualité moom, même ki nekk jullit sax bu ko daaxee, bu dee du ko defit, day jàpp ne loolu lu normal la, garaawul, c'est sa liberté, affaire yooyu. Te loolu dañ ko war a bañ. Waruñoo nangu mukk lu bon lii ñun ñu koy nangu ne même bu ñu ko defut it ñu ne ah, loolu de liberté jàmbur la. Am na beneen aussi boo xam ne bi gën a garaaw moom, livre boobu moom day mettre en scène ñaari xale yu ndaw yu am 13 ans yoo xam ne kenn ki day fekk maanaam magam ci néegam avant muy tëdd, ñoom ñaar ñuy làmbatonte. Ngeen baal ma ci kàddu yi nag, damaa bëgg mu leer rek. Maanaam ñaari góor yoo xam ne 13 ans lañ am, bala ñoo tëdd dañuy làmbatonte, maanaam da koy cuqutaan, ñuy xool ñoom ñaar, ay góor lañ de. Ñu dem ba mettre leen en scène ci ay actes yoo xam ne dañuy sumeeku ba def torse nu, maanaam ñoom ñaar ñu bokk mbalaan. Xam nga ci diine Yàlla nee nañu même boo amee ñaari xale yu góor sax, bu xasee am 7 at mën nañ bokk lal, waaye sax buñ bokk mbalaan, ndax rek bëgg intimité am ak pudeur. Mais lii nag dañ koy dàq. Li ci gën a garaaw mooy ministre bi ñu ko dénk, dafa am benn sénateur bu ñuy wax Laurence Rossignol, moom daf ne carrément les enfants n'appartiennent pas à leurs parents, ils appartiennent à l'État. Kon état mooy xool lu ko neex bu def ko ci doom yi.
Te fii nag jàpp naa ne ku fi am doom nag, sa doom la nag, du doomu état bi, ndax état bi du leen dimbali. Te booy rendre compte fële ëllëg ci kanamu Yàlla, état bi du taxaw di la layal. Bi ma ciy mujjee rek mooy beneen livre boo xam ne dafa tudd Tous à poil. Tous à poil tamit mu ngi ci école primaire yi, ñu ngi koy jàngale, mu ngi ci bibliothèque yi, dañ koy sax léegi téléchargé ci téléphone yi. Tous à poil moom léegi li ci bëgg mooy lépp loo xam dafa jëmoon ci wàllu pudeur dañ koy dindi. Maanaam tous à poil, le maître à poil, le papa à poil, la maman à poil, le policier à poil. Gis ngeen ko ci télé bi ñu koy wane. Maanaam nit ñi ci société bi ñëpp ñi nga xam ne dañuy occuper ay poste de responsabilité la ñuy sum bañ set, def leen taati neen, xale yi di ko xool, ñu xam ne léegi xale bi mën naa gis awra papam, gis awra yaayam, loolu du nekk problème. Kon xam naa ci tënk rek, xam naa sax nit ñi dinañ jàpp ne sori na ay thème mu daara ji, waaye man gëm naa ne lii diine la. Kon message bi rek pour mu jeex, na parents yi xam ne seen doom yi lii la ñuy jàng. Buñ ko mënta bañ it, ñu fexe ba ñoom buñ xale yi ñëwee ci kër gi, ñu def ci ñoom loo xam ne day nekk contraire lu ñu jàng. Aussi di leen woo, di leen xamal ñooy ñan, fan lañ jóge ak fan lañ jëm. Kon xam naa dañuy tënk kàddu yi fii rek, comme waxtu bi daf ñoo dab. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen yoon ñu ñëw ci beneen thème incha Allah. Kuñ ci mën a dimbali tamit mu dimbale ñu ci. Wasalaam.